Ginnaawam la ko ca teg. Mu ne moom bu dul woon Sëriñ Tuubaa ji it xel mi yor na jamono. Loolee ñu di ko dund ñoom ñaar, nga xam ne bari na ay sémb yoo xam ne Sëriñ Abdou Lahad def na ko, liggéey ko ba mu sotti ci yoon yëpp bokk ko, waxtaan na ci ak moom ba noppi ñu door koo def ci liggéey yu bari ci yoon wi. Daanaka du jar tudd ndax jamono dafa xaw a naqaree waxee léegi, ndax boo ko dee seet lu baree bari loo xam ci taarix da nga koy xam ne wóor na leen ni Sëriñ Abdou Lahad moo ko moom. Nga toog ba mu jàgg nga gis mu mel ne day mbubb mu ñuy ñaw ba mu jekk teg fee solal ko keneen. Te loolu la koy def moom mooy booy wutal nit ki lu mu amut mooy faral di wer noonu. Waaye ki nga xam ne Yàlla defal na ko li nga xam ne kenn nattable wu ko, defe naa ne loolu la ca la baax mooy boo koy wax nga def de taarix doo tudd lépp. Ndax Sëriñ Abdou Lahad li tax nga xam ne man gëm naa, bokk naa ci ñi nga xam dañoo gëm ne léppam kiimaan lay mën a doon. Lu tax kiimaan lay mën a doon? Jëlee naa ci koo xam ne borom Daaru Muxti mooy waajuram, muy ndey Sëriñ Cheikhouna Lo, Soxna Bousso. Dafa wax ne Sëriñ Abdou Lahad bi nga xamee ne feeñ na jamono, lépp loo xam ne Sëriñ Touba da ko daan terale gan gu gane si jamono, lu mu ca daan def lu nekk ñaar la ko def. Lu mu ca daan def lu nekk ñaar la ko def. Loolu Soxna Bousso nettali na ko. Loolu kon wone na ne kon borom mbir la moo xam ne ak yeneen ya ngeen xam ak ya nga xam ne daan nañ ko dégg yëpp boo ko ci boolee ci loolu nga xam ne kon boromub cër la. Cër boobu nag nga xam ne moo dikk nag ba ginnaaw Cheikh Mahamadul Fadil Yàlla jox ko mu jiite yoon wi, jiite ko ci anam goo xam ne lii ma la wax ne le ba waxtaan na ci ak Sëriñ Abdou Khoudoss ci ay sémb yoo xam ne yu mu war a def ci yoon wi la. Loolee dem na ba àgg foo xam ne daanaka moom li nga xam ne moom la liggéey ci yoon wi, kenn du nattable na, kenn dootu ko nattable. Lu tax loolu mooy liggéey yi nga xam ne moom la fi def nga te kenn ku ne di ci teg sa bët. Dafa amat loo xam ne liggéey la yoo xam ne maanaam liggéeyu maanawiya la boo xam ne bi kenn ku ne war nga koo mën a seetlu ci sa bopp. Daf ma mos a wax benn bis, maa ngi dugg kon ci li nga waxoon ne sa diggante moom. Fa mos a wax benn bis ne ma boo demee da may waxal Sëriñ Abdou Khoudoss, yóbbante wu ma la kat, dama laa yónni. Boo demee waxal ma ko ne ko damaa gis ne sama dund gi noonu mu daan faral di waxee, am ne moom rek moo ko sañ wax ci boppam. Dama ne sama dund gi lépp lu ma ciy def lu nekk xool lu Sëriñ Touba bëggoon ma jéem caa def lu ma man, su ma amee ngor wala dara noonu moo xam ne moo ko sañ a wax ci boppam. Loolu daa am lu ma ci gis. Loola mooy damaa xam ne Aynu Rahmati gi da koo ñoroon lool, te itam maanaam bokk na ci ay liggéeyam yi nga xam ne warees na ko mën a xool waxtu wu ne. Boo demee neel Sëriñ Abdou Khoudoss nag damaa bëgg a jël ay nit yónni leen Makka, su ñu demee ñu xoolal ma Zam-Zam nu mu mel, ma jëm ko koo royee ngir màggale ko Sëriñ Touba. Kon loole boo dee waxal ma ko, lu mu la tontu nag boo ñëwee nga dellu si wax ma ko. Ma dellu si wax ko ko Sëriñ Abdou Khoudoss ne ma boo demee ne ko lépp lu mu xalaat day jëme ko ci Sëriñ Touba, xam nañ ne pas-pasam raw na loola. Yi wax ko loola rek yem ci woon. Loolu moom gis nga Aynu Rahmati kenn nattablu liggéey bi nga xam ne moom la ca def. Nga xam ne liggéey yooyu nga xam ne moom lay liggéey, nga xam ne kon pas-pas boobu mu ko doon bi mu ko lalee moo tax ma ne la dafa am loo xam ne liggéey maanawiyan la boo xam ne bi bañ ko war a mën a jël ci moom, bu ñu xool ne bibliothèque baa ngi nii, natt yaa ngi nii, wala ak forage yi loolu lépp, waaye pas-pas bi nga xam ne moom la ko doon dundalee di digganteem ak Serigne Touba di ko wane, loolee dafa nekk loo xam ne lu ñu war a mën a dundal la. Beneen ba ca des xaw nañ ko mën a wax ndax meññet mi feeñ na, mooy daf maa woo ma ñëw mu ne ma neel Sëñ Abdou Khoudoss gendarme yi ma indi woon ci dëkk bi day dajoo wax ba nga xam ne tàmbale nañ leen a delloo, waaye nag tàmbale gi ñu leen tàmbalee delloo seetaat naa ko, waaye nee ko génn naa ci. Lu tax génn naa ci mooy Ñi ñu doon waxal ngir wax ba ñu dellu, xam naa ne du seen xalaati bopp, xalaati ñeneen la. Boo demee nee ko nag, li may def mooy bàyyi leen fi. Su ma leen fi bàyyee, su ma fi jógee, ku mu neex nga yokk say gendarme, ku mu neex nga wàññi say gendarme, ku mu neex nga bàyyi mu toll ni mu tolloon. Waaye ku xool dëkk bi tey xam nga ndax loolee mu doon wax de, waaw. Beneen ba ca desit, mu ne ma liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moom laay def ci kër Serigne Touba gi itam, nee ko itam damaa jàpp ne Serigne Touba waras na ko liggéeyal liggéey boo xam ne ëllëgati si biir ku koy toogal ku nekk da nga war a mën a yewwoo ci li jóge péncam mi. Ndax bu fekkee ne loolu amut kat, nit dana ko mën a wuutu, ñu di ko tuddee Serigne Touba ba noppi mu yewooti ji ca ginnaaw corniche ba. Kon loolu danga ma ko leeral. Nga xam ne loolu fa muy sukkandiku baat ba mu daan xam ne am ñi ko miinoon ci njëlbeen daan wax ne da daan faral di wax ne ki ma gën a ñee ci àdduna mooy ku ma gën a gëm Sëñ Touba wala ku ma gën a fonk Sëñ Touba. Nga xam ne loola soññee la ci ñi nga xam ne ñoom lay waxal ak ñi ko jege, waaye loolu mënuñoo gis ku ko gën a ku ko ëppale. Kon loolee mooy li nga xam ne moom moo ko buuree ba mu liggéey, ba muy def liggéey pas-pas yu rëy yooyu nga xam ne moom la def. Te loolu mu doon def, defal ko Serigne Touba, def ko ci dëkkam bi nga xam ne murit bu nekk, kenn ku nekk dafa war a nekk takkaay ci yow, loo xam ne Touba sa takkaay la, jumaa yi Touba sa takkaay la, nga xam ne da nga ko war a damoo foo mën a nekk. Lam ci doon def lu nekk, pas-pas ba nga xam ne mënuñoo àgg ci moom, waaye nag waaju baax soo munta àgg fa nga xam ne na la fa la toll itam nga jéem a roy ci moom. Loolu mooy li nga xam ne mooy li nu war suñu digganteeg Sëriñ Abdou Lahad. Mu nekk koo xam ne li nga war a mën a jàpp ci moom, nga xam ne royteef bi moo di ne ginnaaw bi mu nekkee am Sëriñ Touba, nekk koo xam ne kii itam maanaam lépp loo xam ne luy makaarimu axlaaq làmboo na ko, dafa nekk koo xam ne kii itam nag lépp lu lay mën a tax sa àdduna jag, sa àllaaxira jag, boo royee ci moom nga xool ci ay doxalinam, da nga mën a waat ne tegu nga ca yoon wa. Dafa naa ne loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a gën a mën a jëlee ci moom Sëriñ Abdou Lahad. Ma sama digganteeg moom, bi nga xamee ne seytaane dafa bari doole, ñu bare bari, Sëñ Abdou Lahad li ma daan am ci moom lépp lu ni toll am naa ko ci Sëriñ Souhaïbou. Sëñ Abdou Khoudoss dañu daan wax naan dafa mel ne yéen da ngeen a séddoo Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Souhaïbou. Dafa mel ne Sëñ Abdou Lahad dafa séddoo Abdourahmane, Sëñ Souhaïbou dafa laa séddoo. Ba tax na Sëñ Abdourahmane taawam bu góor Sëñ Abdou Lahad la ko tuddee. Man mi am na ci kenn ci sama waa kër mu tudde ko Sëriñ Souhaïbou, moom Sëriñ Abdou Khoudoss. Ne dafa mel ne da ngeen leen a séddoo, waaye dafa mel ne da ngeen demaat ba ci biir far jaxasoowaat ko muy benn. Loolu ñu li tax ma ne seytaan dafa bari doole, téye goog ngay ndaw, te boo dikkee tapis bi nga fekk mu toog sax danaa la ñëwal ba ci kaw, dama bëgg nga def le ne ni ma def le ne sama bopp, nga def ma ne sa bopp. De seetal loolu am Sëñ Tuubaa mu toll noonu. Mu am koo xam ne dafa dem ba ci biir mu gis ne mbir mi leneen leneen dal na ko, dañ ko waxtaanee. Mu am lu mu dox ci suñu diggante, nga xam ne bu ma Yàlla dimbali wutoon, xaw ma dina am ngërëmul Sëñ Abdou Lahad am déet. Daal di dikk ne, daal di am yu mu wax yu mag a mag, ay wax yu mag a mag ci sama digganteeg moom. Ma toog loola man 2 at daal, loolu ma di ko xalaat, di ko xalaat, ba benn bis ma ñëw, bi ma ñëwee toog, ba ma ko waxee, ma ne ko: "Man di sëñ bi, damaa dégg ñu ne danga maa mere." Mu ne bërit di ji dal de ma man, ma ne ko waaw. Mu ne kon de yaa ko yëg, man de yëguma ko man. Noonu la ma ko waxee, mu jóge ci man lool. Ma ne ah, ma ne ko man de daal daa am lu ñu ma wax loo xam ne ki ma ko wax dafa.